Amee, ndax yii bu amee rek yaa ngi fas yéene door di teg tegu développement, parce que foofu lay njëkkee. Waaye suñ leen bàyyee, malheureusement am na ñu déggul ni fi nu jëm ci ëllëg, même bu fekkee ni danoo am lu nu wax ak réew, wax ko pénc, te pénc ma pareegul pour joxe ko, waruñoo sacrifier ñii nga xamante ni ñoom la ñu tuddee jeunesse, surtout nag ci seen wàllu éducation. Xam naa ni occasion lay doon ñu ñaanaat jàngalekat yi, ñaanaat leen ñu mayaat sunu njaboot yi nu mën a yeggale seenu njàng, ndax grève yaa ngi bëgg a yàq, te bu ëppee nag gaa kenn terewu ko nag, ndax droit wu jàngalekat la, droit wu ku nekk ci réew te di citoyen, te am loo xamante ne lu ñu warloo yow la, sa droit la. Boo demee ba gisuloo loo xam, nga takk sa sagar yu xonq, waaye bu mu nekk mukk lu ànd ak violence. Sunu wayjur daan na ci dox di ci wax lu bëree bëri, di ko seq ak jàngalekat yi, enseignants yi. Daan na leen convoqué ci ndigalal Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh ca Tiwaawan. Bu ñëwee mu toog ak ñoom, déglu leen, laaj leen lan moo leen naqari. Waaw, El Hadj Abdoul Aziz Dabakh ca mbaax ga ak leer ga ca Jaksaaw, sama benn mbokk étudiant la booba, noo bokk di jàngandoo, mu nettali ni dafa dem di ko ziyaari, fekk université ca Dakar dañoo grève. Nee na ca grève ba mu ni ah, tey daal naa dem seeti maam ca Jaksaaw, dem fekki ko. Mu ni ko ah, yow lu xew, da ngaa jàngiwul? Nee na mu ni ko ah kay. Mu ni ko lu tax kon nga ñëw fii? Mu ni ko waaw, danoo grève ca daara ju mag ja. Mu ni ko ah, lu sabab grève bi? Ne mu wax ko revendication yi ñu wax plateforme bi. Ne mun ko waaw, lan la ci ministre bi wax? Mu ne ko ah, ministre bi gisal guñ ko, bi yor mbiru njàng mu mag bi. Mu ne ko ndax mën nga ma koo woowal? Nee na ma ni ko ah, bu dee danaa ko gis day, bu ma ko gisee danaa ko ne Hadj Abdoul Aziz Dabakh soxla na la. Nee na mu ko ah, bàyyi ko, xam naa ni doo ko mën a gis, waaye man danaa am fu mu mën a jaar ba gis ko. Nee na mu jóg bay bëgg a dem, mu woowaat ko, ni ko bi mu ko woowaatee mu ni ko ah, ñaar day bu ñuy ànd, nee na ñaar dana tax seen ànd du yomb. Loo mënal sa mbokk mi ngay àndal te mu wóor la ni lu mën a nekk la, bu ko ko bañal, bu ko ko bañal, lu mën a nekk bu ko ko bañal, boo bëggee seen ànd wéy. Waaye yow mi laaj it, li ngay laaj boo koy laaj na nekk luñ la mën a defal, ndax ku laaj lu mënul nekk, ku sonn yaa ko sonnal. Kuy laaj lu mënul a nekk, ku sonn yaa ko sonnal. Nee mun ko waa baax na. Ca la jëlee nag Pastef, woolu Sëriñ Abdoul Aziz, woolu Sëriñ Maodo, Sëriñ Babacar Sy tey mii xalifa bi, woo leen ci zawiya Sëriñ Hadj Malick, yónnee woolu ministre bi, yónnee woolu étudiants yi, yónnee dajale leen ñoom ñëpp, waxtaan ak ñoom ba yaakaar naa ni at mooma solution bi ci Sénégal am ci njaboot gi mën a continuer seen njàng, noonu la amee. Sëriñ Abdoul Aziz daa iman def na ko ci anam bi nga xamante ni moom la ko dénkoon, mu di ko doxal. Kon nag bu Yàlla dogalee ñu dem ba yegg ci fii, jaaxle commencé di am, war na delluwaat ay voix autorisées taxaw wax ni ah, nañu sàkkuwaat ndimbal ci xam ni njabootu ndaw gi jàng dañu leen a waral, loolu sunu warteef la ci ñoom, ñu fas yéene seen njàng wéy. Waaye bu dogee rek yàqu-yàqu dugg na. Yàlla na Yàlla may nu ci bunt te Yàlla indi dégg.